Démb maa ngi doon wax ni bëgg Cheikh Tidiane may ci Yàlla foofu la yam, waaye bañ Cheikh Tidiane it maara day taali alku ci Yàlla foofu la yam. Léegi nag Cheikh ni ñuy waxee ak moom, Sëñ Babacar Sy moo ñu ko jàngal. Sëñ Babacar nee na gis nga rawdu bee ñu jëm ëllëg ak jàmm insha Allahu taala, wala boog dëkk boobu ñu jëm ëllëg, na ngeen xam ni Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala anhu nee na dafa am nees fay dugge. Waaw, fadxul uxayya musalliman mutaaddiban, boo ko defee niltal fida. Ñun ñëpp fidaa u lañ bëgg. Fidaa u li muy firi mooy ak njot. Njot li muy tekki mooy dafa mel ni koo xam ni dañ ko jàpp mu nekk prisonnier, ñu ni ko ah boo joxee nangam ñu libéré la. Loolu ñu koy laaj pour mu joxe ko ñu mën ko libéré, loolu la ñu tudde ci wolof ak njot. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk am na lu la am na foo nekkee, maanaam am na foo nekkee ci prison ci waxin. Moo xam bor boo am la nga war nga koo fay pour mën a nekk ci jàmm, moo xam jàngoro boo am la ñaan nga Yàlla mu teqalikook yow nga mën a nekk ci jàmm, moo xam bakkaar boo am la ñaan nga Yàlla teqalikook moom, ainsi de suite. Loolu noonu nag yooyu mel noonu daje noonu, Sëñ Babacar Sy nee na soo ko bëggee ci rawdub Cheikh Seyd Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu dafa am noo fay duggee. Ni nga fay duggee bi ci njëkk mooy fatxul waay waay na nga dugg ci biir rawdub Cheikh Tijani uxayya, yow sama mbokk mi le. Waaye bi ci jëkk nee na musalliman, boo duggee bala ngaa def dara na nga nuyu Cheikh Seyd Ahmed Tidiane radiyallahu taala anhu. Cheikh Tidiane nag bala nga koo nuyu, ginnaaw boo duggee ci biir zaawiya bi ba noppi, nga def ñaari rakka ba noppi, da ngay julli ci yonent bi alayhi salatu wassalaam. Mais siixa bi nga ciy jullee mooy assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatuh. Siixa boobu ngay jullee, doo jàng salaat alfatih. Assalaamu alayka ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Loolu ngay jàng juróom-ñaari yoon. Soo ko jàngee juróom-ñaari yoon ba noppi, nga soog a wax nag assalaamu alayka ayyuha alwaliyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Loolu it nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Assalaamu alayka ayyuha alwaliyu wa rahmatullahi wa barakaatu, nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Soo jàngee loolu nuyu nga Cheikh Tidiane. Nuyoo bi loolu la. Loolu la Sëñ Babacar naan fatxul uxayya musalliman. Waaye nag dafa am nees fay duggee ci façon yi xew léegi. Xam nga gis nga portable yii xañ na ay nit lu baree baree bari ci rawdub Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu ci ni ñu fay defee. Di nga gis man mii dama fay dem lu bari, dama koy gis nit ñi di ko def. Dañuy ñëw ba ci rawdu Cheikh Tidiane bi, taxaw nii tiim rawdu bi nii, yor téléphone yi di selfie wala ñuy sinap wala ñuy gis nga nit mën nga jël ay photo pour immortaliser sa ñëw ci Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu comme souvenir ëllëg. Loolu dafa am nees koy defee. Mën ngaa toog toog bu jekk rek ku nekk ci sa wet mu photo la, waaye taxaw ak benn façon bi ci benn clé bi di loolu mara day tali. Cheikh nanguwul loolu, déedéet. Seydi Ahmed Tidiane yi mbiram dafa sévère, te mbiram da di loo xamante ni bii nii raxul dara ci ay caaxaan ak i tappale. Kooku nag bu ko nit xamulee rek ñaare tabarkalla day daal di doy war. Looloo tax Sëñ Babacar ni gannaaw ba nga ko nuyoo nag moom Cheikh Tidiane bi ci tegu mooy mutaaddiban, na nga ànd ak teggin, mooy bul yëkkati sa baat ci biir zaawiya bi. Même boo àndeek nit boo koy wax woo ko ndànk, nga wax ak moom ndànk ci suuf, parce que Cheikh Tidiane barabam boobu c'est tellement dangereux, nit di fa wax ci kaw di yëkkati kàddoom ci benn façon bi, loolu maara day tali. Beneen bi ci des itam, booy toog na nga xam bu baax ni ngay toogee toogin wu jekk, waaye itam moytu corxo corxo bi ak njëkkanteeg yu yooyu yëpp da di yoo xamante ni bii ni nañ ko di moytu ci biir rawdu Cheikhana Ahmad Tijani radiallahu taala anhu. Ndax nag jalisu malikin lam yakun mutaaddiban, Cheikh Alhaaji Malik nee na taridun saaxirun wa hajibu. Nit boo toogeeg buur te ànduloo ak teggin, nee na ñett mën na la faa dal. Bu jëkk bi mooy mën nañ laa dàq ba doo ko gis. Beneen bi mooy mën nga faa doxe xeebu ba faw dootoo tekki dara, maara day taali. Beneen bi mooy mën nga faa doxe ñu yiir la ci Yàlla ba la nga daan yëg ci Yàlla kës néew sax dootoo ko yëgati.